Aja, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha min shaytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurin. Barki borom Tuubaa ak Njaareem, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, màggal jàmbaar ja Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, waaye itam di jaraw lakal Baay Fall ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu wér, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Muntaxa, xalifatul am kullu muridiya, ibnu Sëriñ Basiru, ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Siyaar ko lu bari, jox ko wàccuwaayam te ñaanal ko bu baax a baax, suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram. Ay itam noonu li ñuy siyaare bu baax a baax sëñ Modou Mbenda Fall, moom itam xalifa général kullu Baye Fall, di ko jaajëfal bu baax te di ko ñaanal suñu borom yàgg ko fi loolu mu ànd ak wér. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk yi ñuy seetaan la seen télévision CIK TV à travers l'internet, yéen a ngi seen émission Pencum Zikrullah. Penc mi nag, gis ngeen penc mi mu ngi nii tey ci beneen facette la génn ak yéen. Fas yéene leen defal émission animation sec direct, nga xam ni tey lépp rek suñu warteef du lenn lu dul saxal baatub laa ilaha illallah. Wareef gi nag moo di dàq lëndëm, dëkkal leer ci sa xol, lépp di leerub laa ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni leen koy faral di waxee, seen émission penc mi bàyyiwul benn ëtt, bépp ëtt boo xam ne rek mu ngi ci biir di tudd laa ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi ci biir penc mi. Penc maa ngi noonu. Kon seen émission doorati fii ci la CIK TV, ngeen ànd ceeg seen présentateur Maam Thierno Sarr, waaye itam ci caméraman bu ñaawal bi di moo ma koy ziar bu baax a baax, moom itam di ko jox wàccuwaay bu wér a wér, di ziar kul rek koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu fii ci la CIK TV. Tey nag seen émission Pencum Zikrullah fas yéene defal émission animation sec. Balaa ñoo sori, dañuy koy ubbee li nga xam ne mooy Sam Fall. Ku dégg Sam Fall nag xam ne laa ilaha illallah gu sotti la. Kon Aïcha, kon sama caméraman, sama technicien yi, da ngeen ñuy jox Sam Fall rek, bu ko defee gars yi bàyyi ko xel. Léegi léegi ñu dellusiwaat ci plateau bi, incha Allah. Ayca, mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, Sam Fall gi, laa ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kalimatul haq, nga xam ni mooy baatu dëgg gi. Macha Allah, ñu ma ciy ziar bu baax a baax daayira Sam Fall yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi, kullu rek koo xam ni yaa ngi ci biir daayira Sam Fall bi, ma leen ci ziar bu baax a baax a baax. Waaye itam di ziar waa daayira Sam Fall bu yëmbal, macha Allah, nga xam ni ñoom itam seen yitte du lenn lu dul Sam Fall, macha Allah. Ma ci ziar bu baax a baax sëñ Assane Thiam, ambassadeur Serigne Touba borom yëmbal, maa ngi koy ziar bu baax moom itam, di ko jox wàccuwaay bu wér a wér, macha Allah, di nit koo xam ni taalibe sëñ Bamba la, ku bëgg Serigne Touba la, sëñ Assane Thiam. Ma koy ziar bu baax a baax moom itam, di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram. Waaye di ziar kulu rek koo xam ne seex nga mbaa ngay sët, moo xam ci Serigne Bamba mbaa ci Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, ci jiital Serigne Sidi Alxuraan Mbàkke moom mu Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam, borom Touba jàmm gën. Ma koy ziar bu baax moom it, di ko ñaanal baax suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram. Waaye itam doxantu ba diwaanu Touba Sam-Sam, fekk fa sëñ Matar Mbàkke moom maam Cerno Ibrahima Daamal Daaru Al Muxti, di ko siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram. Waaye di siyaar bu baax a baax maam Cheikh Fall Ndar, borom Touba Ndar Fall, bàyyi sooy ba Fall, moom itam maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam te ñaanal ko baax suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram. Waaye bu ñu fa jógee itam, dañuy doxantu ba diwaanu Touba Parcelles, fekk fa Cheikh maam Cerno Bey moom maam Cerno Diouf Lambaay, di ko siyaar bu baax moom itam, di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal baax suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram, ba li mu naal ngir liggéeyal ko maamam ja, suñu borom defal ko ko ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasul. Mu ngi noonu. Kon bu ñu jógee ci Sam Fall gi rek, dañuy daal di seeti taalibe Baay ñi nga xamante ni ñoom, macha Allah, ñoom itam laa ilaha illallah la ñuy dundee saa su ne. Maa ngi leen ci ziar bu baax a baax, di seeti rek Ayda bu Baay.
Teewlu ko tuuti rek, bu ko defee ñu daal di dellusiwaat léegi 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 incha allah. Bu ñu ñëwee nag fas yéene naan café gi. Waaw, penc mi moom ku ne xam na ni café mënu ci ñàkk. Waaw, penc mi zikrullah la, café kon mënu ci ñàkk. Kon bu ñu ñëwee rek fas yéene barkeelu ci café gi incha allah, bokk ko ak yéen. Waaw, xam naa ne du ngeen ci kii nag, waaye ñu kii leen rek. Waaye Baye Fall moom bu ñu koy teg bët rek daanaka seen xol day sedd. Café gi mu ngi noonu, sama cameraman mu ngi may signalé café gi, xam naa ne fi mu ne dafa bëgg naan ci café gi. Waaye bu ñu delsee rek incha allah barkeelu ci café gi bu soobee Yàlla. Ay ca bismillah, kon ñu déglu Aïda bu Baye incha allah.
Ama mbaal guy jàpp benn qualité jën. Borom man da mbaal fardul jaamiu bi domaas. Sidi Barhama mbaal gi fees na ak jën. Waaye lépp du teeri ndangaan borom jes moro hoye daax. Sidi Barhama baada war nay gërëm ko ko tay bi. Bam xoola asamaan Allah ku barga yi gëm leen. Sidi Barhama de leen xool ci ceebole. Kon ngeen ràññee baay Yàlla dafay toxal gëm leen. Sidi Barhama ceebo day toxu weer day kaamil.
Ayca, mu ngi noonu. Yaakaar naa ni képp kuy dund laa ilaaha illallah rek di ko savouré rek sa xol sedd na tey. Macha allah, rawatina taalibe Baye Niass yi, taalibe Niassène yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Baye Niass borom faydu bi, Baye Niass borom Kaolack, Baye Niass la solution. Mu ngi noonu, Aïda bu Baye ngeen doon teewlu noonu ci lu neex loolu te wax dëgg Yàlla te sedd xol loolu. Laa ilaaha illallah man daf may dundal, baatub laa ilaaha illallah daf may dundal. Wax dëgg Yàlla, ndax moom rek laay teewlu. Macha allah, mu ngi noonu. Kon jaageen jëf sama gaay yi ci lu am solo loolu, sama jinne yi taarkalla, loolu am na solo. Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax a baax. Ma ci siyaar bu baax a baax bépp taalibe Baay rek, bàyyiwuñu kenn, di leen ci jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Babacar Ndoye maa ngi koy siyaar bu baax a baax, borom Ndoye et frère, maa ngi koy siyaar bu wér, moom nga xam ne lu mu daggul baaxul, loxo bi moom ciseau rek lay laaj. Ma koy siyaar bu baax a baax, di ko jaajëfal bu baax, borom Apex, macha allah, liggéey rek lay def, macha allah. Waaye tamit du ma fàtte Momo, sama cameraman bi nga xam ne moom itam lu mu ñawul baaxul, ñaw rek lay def, tarkalla, macha allah. Sama gars yi dañoo mën a ñaw, macha allah, dañoo mën a ñaw, sama gars yi ñaw rek la ñuy def. Maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Waa complexe borom daaru itam, ñoom itam du ma leen fàtte, xale yooyu nga xam ni ñoom it ñaw rek la ñuy def. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, ñoom sañse lii ko xool lii xam ni tarkalla am na solo. Ko mu ngi noonu, complexe borom daaru. Xam naa ne du ñàkk nag sama gars yi dinaa joxe numéro yi ñu jaar ci, comme ça muy jaar ci suufu écran bi, gars yi di ko bàyyi xel. Man waa complexe borom daaru ñoom sañsel. Ko war ci ñëw rek di nga fa, boo fa demee rek di nga fa fekk madame Sarr, moom nga xam ne moom lañ dénk loolu, comme ne gars yi ne dénkaane ka la doy. Am na solo loolu, macha allah. Ayca, mu ngi noonu, Aïda bu Baye la ñu jógee léegi, ngeen laa rek la ñuy waxtaanee, moom la ñuy savouré bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuñu kenn. Lamine maa ngi koy siyaar bu baax a baax, Lamine dem sama rakk ju baax jooju, moom itam di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax, macha allah. Kalimatul haq, baatu laa ilaaha illallah daa war di jib saa su ne ci dëkk bi, ndax bokk na ci li nga xamante ni moom mooy dundal àdduna, zikrullah. Kon dafa war a am solo gars yi di ko bàyyi xel bu baax a baax, zikrullah, xam lii njëriñ yi itam, ndax ku ne xam ne ni zikrullah day lu am solo, ndax lépp looy gis rek loo xam ni baax la, mbaa lépp looy gis rek boo xam ni maanaam kilifa yi, borom xam-xam yi moom lay baaxu di ko jëfandikoo ci mu wàllum ñaan xam-xam lépp, nee nañ bu guddi jotee fa lay fanaani ci kalimatul haq. Kon loolu am na solo, macha allah. Ayca, mu ngi noonu. Kon buñ fa jógee rek dañuy dem seeti suñu mbokk laayee ni, comme naan nañ kafe gi ba pare, xam naa ni ñun duñ ci doyal. Ah, kafe Tuubaa neex. Nañ dem seeti suñu mbokk laayee ni daal di ñëwaat incha allah. Ayca.
Acca, mu ngi noonu, macha Allah, sama mbokk laayeen yi, man li ma neex ci ñoom, macha Allah, man su ma leen di xool sama xol day sedd. Waaw, sama xol day sedd lool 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 lool, surtout bu ñu dajoo rek, ñoom ñëpp sol lu weex tarkalla di tudd laa ilaaha illallah, ndeysaan, sama xol day sedd trop, macha Allah. Ma ci ziar kullu rek koo xam ni ab laayeen nga, maa ngi ci ziar bu baax a baax waa kër Maam Limaamu Laay yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ziar naa ci kullu kum rek koo xam ni rek yaa ngi ci biir ci ëtt wi rek, ziar naa la bu baax a baax a baax. Waaye di ziar kullu rek koo xam ni yaa ngi safoo di saxe baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man nee naa leen man moo may dundal, man laa ilaha illallah moo may dundal bu baax a baax a baax a baax. Day lu am solo tarkalla, ndax ku ne xam na ni Sénégal yaatu na, tarixa yi bari nañ, xasida yi bari nañ, wuute nañu, waaye lenn rek la ñuy bokkee muy lan? Laa ilaha illallah. Amul tarixa bu dul tudd Yàlla. Waaw, kon loolu day wane ni ñun ñëpp suñu Yàlla la ñuy dellu, ñun ñëpp Yàlla la ñu am, ñun ñëpp Yàlla ñu moom, ñun ñëpp Yàlla nu sàq. Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Ayca, mu ngi noonu ba tey yéen a ngi seen émission Pencum Zikrullah ci la CIK TV, ngeen ànd ceeg seen présentateur Mame Thierno Sarr, borom Bamba rek ay dëgg. Ayca, mu ngi noonu. Kon suñu mbokk laayeen ni la ñu jóge noonu ci lu neex loolu, macha Allah. Kon yaakaar naa ni xol yi sedd na foofu itam, macha Allah, sedd na lool tarkalla. Ni ma leen waxee woon sànq rek, bu leen fàtte di bës kolos bi, dégg ngeen, képp ku sa xol sedd rek laalal foofu. Waaw, ndeysaan, Cheikh Saad Bouh la ñuy dem seeti incha Allah, Cheikh Saad Bouh Samb, macha Allah, moom itam ku ne xam na ni ku mën a bégal xol yi la. Tarkalla, xam naa ne tey moom ñaaxul ni am na koo xam ne dina teg téléphone am di jug di pàkkar ñi, waaye mënul ñàkk sotti ceeg def ci la. Maa ngi siyaar bu baax maam laay Baye Fall, maa koy siyaar bu baax a baax, sama waay la, macha Allah, tarkalla, siyaar naa ko bu baax a baax, Baye Fall la. Waaye tamit Cheikh Ibra borom Seras, maa koy siyaar bu baax ak mën a joxe ndawal chet tët tët fajarub Seras de ko fa dem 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 ndékki jee fa. Xam naa ne du ñàkk dinaa yóbbu sama caméraman bi yéen benn bés mu dem Cheikh Ibra baaxee ko mu ndékki. Waaw, ndax yenn saa yi xam nga day sonn, caméra bi dafa diis ci moom, day sonn lool. Waaw, mu mën ko kii ndax mu tooy gi muy jàmbat yenn saa yi mu mën a kii. Macha Allah. Ayca, mu ngi noonu. Kon ñu dem seeti Cheikh Saad Bouh Samb, daal di dellusiwaat léegi léegi ci plateau bi incha Allah ci la CIK TV. Ayca, mu ngoog.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bu ñu ko jaamul mu ñaaw. Yàlla ñu sàkk moo ñu moom, zul jalaali wal ikraami. Xanaa xamuleen ni Yàlla moo ay ci sëriñ yi, Yàlla moo ay ci buur yi, borom doole yi Yàlla xamul leen da leen di rey, ndax moom mooy buur Yàlla. Seex Saad bu nee na xaala seexuna Seex Saadu la bi doomi seexina Seex Mamad Baadal nee na zabit imaani ya haribal faraji ya man ahata ilmo bi tasraji.
Saad bu Samb borom Mbuur, ziar naa ko bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam lu bari bari, macha Allah. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi lool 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 lool, yàlla na Yàlla wéral baat bi tarkalla. Waaye itam noonu laa ko ñaanalee suñ Pam Malick moom itam borom Tiwaawan, itam yàlla na Yàlla wéral baat bi bu baax a baax a baax a baax, ak gaa yi fi jaar yëpp, macha Allah, am na solo. Mu ngi noonu. Kon seen émission Pencum Zikrullah, comme ni mu leen ko waxee léegi, képp koo xam ni tuddkatu Yàlla nga, moo xam ci murit bi, tijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, ñaseen bi, yaa ngi ci biir penc mi, mën nañ la dalal fii ci penc mi. Nga xam ni macha Allah, penc mi moom ku ne xam ne ni naxariwul, neex loolu la def. Da ngay waxtaan di naan kafe. Waaw, fii rek la amee ci la CIK TV, fii plateau bu mel nii, man fii rek laa ko mës a toog, laa fi mës a toog di tourner lu mel nii. Tarkalla, CIK TV dafa neex lool waaye tarkalla, macha Allah. Ayca, mu ngi noonu, seen pencum Zikrullah ci fii la CIK TV, ngeen ànd ceeg Maam Thierno Baye Fall bi, borom Bamba rek kay dëgg. Mu ngi noonu, may char ku lu ko xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu, di leen jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk mi, yow bi may seetaan, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, macha Allah. Moustapha Mbaye la ñuy dem xool yi incha Allah, buñ fa jógee rek daal di ñëw rek toog ci plateau bi, Nekk ci dernière kii yi, réglage yi. Ayca, mu ngi noonu. Kon nañ dem seeti suñu papa Moustapha Mbaye, daal di dellusiwaat léegi.
Ila la la ilaha la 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 ilaha illa la ilaha illa la la ilaha man ila la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha. Mbër du tuuti day màgg daan ñaanal ñooy ndam nga ci yoon we.
Incha Allah. Du duuf ci nag wi, wolof day naan lu duuf ci nag wi xajul ci cin bi. Te damay dégg ci sama waa ji maam laay mu naan as gor bu tiimee ndab ba kanamam jeex, waaw, warul xaar ñuy téye loxoom. Yaakaar naa noonu la koy waxee maam laay, ma koy jaar bu baax a baax, macha Allah. Mu ngi noonu. Kon mu mel ni waxtu ñuy njëkk a teg yéen jotaay bi jot na. Xanaa di leen jox tàggatoo rek, waaye tàggatoo gu dul ànd ak tàqalikoo. Jox leen dig daje beneen point, beneen numéro, incha Allah, fii ci la CIK TV. Ñuy ñaan bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi ci xat-xat, muy ñaan Yàlla bu baax suñu borom jëlee la ca. Di ñaan képp koo xam ne rek yaa ngi ci lalu hôpitaux yi aussi, ñu ngi ñaan bu baax a baax suñu borom fëgg seen bopp ba delluwaat ci seen yitte. Kullu koo xam ne rek yaa ngi ci caabi dafa la féete ginnaaw, ñu ngi ñaan aussi bu baax a baax suñu borom génne la fa te may leen dëgër laay ba dootoo def loo xam ne dala fay delloo. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Aussi di ñaan bu baax tamit suñu autorités yi itam ñu jàppale jeunes yi, parce que surtout Yëmbal, maa ngi siyaar waa Yëmbal bu baax a baax. Autorités yi nekk jeunes Yëmbal, am na ay jeunes yoo xam ne ñu ngi fa, ay jeunes yu am talent yoo xam ne wax dëgg Yàlla mat nañu jàppale bu baax. Kon dañ leen bàyyi xel bu baax a baax, di leen teg loxo, ndax bu jeune Yëmbal demee ba nekk koo xamante ni ku ñu ràññee la ci réew mi, yéen seen mbégte la. Kon yéen waa Yëmbal pare yëpp, bàyyiwuma kenn. Bu koy njëkkee ci maire bi Yëmbal bi Bara Gaye, Modou Mbène Diop, Amadou Hott, gaa yëpp bàyyi leen xel bu baax a baax jeunesse Yëmbal bi bu baax a baax a baax. Kon mi ngi noonu, seen émission Pencum Zikroulah la woon. Loolu nag ab virgule rek la ci woon, mënul woon a ñàkk, moo tax ñu génne ko ci. Kon mu ngi noonu. Kon seen émission Pencum Zikroulah la woon, ngeen ànd ceeg Mame Thierno Sarr, seen présentateur, seen cameraman Modou Diagne, borom ciseau bi. Mu ngi noonu. Ayca, kon wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.